Asalaamaaleykum Gambia, asalaamaaleykum doomi Gambia yépp, nuyu naa leen ku ne sa turam sa sant. Oh, network bi moo dóol torop, moo nekkoon problème bi. Maa ngi fii tey di leen bugg a wax tuuti ci affaire ci suma xalaat naka la government bi war a def, parce que tay police yi ñu ngi def seen liggéey bi nuñ ko waree def. Ñu ngi liggéey torop di téye sàcca yi, drug dealers yi, ñu bari ñu ngi leen téye fii ci réew mi. Te balaa may dem foofu noonu yépp, before I will go to all of that, I want to introduce to you to one of my friend, a colleague called Umar Njie. Moom moo ma nekk di sponsor tey suma programme bi. Umar Njie doomi Gambian la. Umar Njie designing la dee def. Ku nga xam ne bugga na mu designer la painting design sa salon wala sa restaurant wala sa office, mu nekk benn ci réew mi, kontakal Umar Njie ci 70 666 42, 70 666 42. Soo ko koolee rek dangay am lu la neex. Bu fa jógee, fu ma mënta demaat, fu may demaat mooy ne nguuri Gambia war nañ def dara ci suñ dëkka yi. Dëkka yépp ñu lëkkat leen ci map of the Gambia, parce que soo gisee am na yeneen dëkka ñu ngi ci réew mi nekkuñ ci map bi. Exemple, man fu ma dëkka nekkut di locate ci map of the Gambia. Soo gisee maa ngi wax affaire yi map pour police yi seen liggéey yi nu mu mën a yombee. Suñ amee dëkka yi yépp ñu nekk ci réew mi, ñu nekk ci map of the Gambia, loolu dina yombal liggéeykat yi, officers yi, ci seen investigation wala dara su amee ñu xam ne location nangam la affaire bi nekk. Number two, suñ fa jógee, address, area council known as city council tamit mën nañ def dara ci address. Bépp boroom kër mu am home address, këram mu am address, ñu xam ne address number 1 or number 2 or 100 something fii la locate, fii la nekk, ñu locate ko ci réew mi. Te da leneen tamit lu gën a important, dara dafay xew ci dëkk bi, doo mën a xam noo mën a koolee police officers, wala nga am emergency bu nga xam ne doo mën a oo police officer. Mooy ne police foo mënta gis ci réew mi, police officer foo mënta gis ci réew mi, dañ war a am téléphone number bu nga xam ne boobu la ñuy koolee, ñu xam ne he bii téléphone police la, emergency call. Exemple, nekkuma di compare nag Gambia ak tubaab yi. Exemple, in America, suñ amee emergency, 911 la ñu nekka di call. Suñ koolee 911, dinañ xam ne nangam lii moo nekka di xew fii nii si suñ dëkka bi, suñ kër, lii moo fi nekk. Xale yi sax ñu nekka nursery school sax, suñ leen jàngalee 911, parce que léegi dangay gis ne rape sax, rape muy rape xale yu ndaw sax ñu nekka nursery school ñu ngi leen rape, waxuma la nag ñu mag. Fii si réew mi sax góor yi, parce que gis naa si internet bi ñu ngi bind xale bu góor, am na xale bu góor bu nga xam ne dañ ko rape, ñu ngi binda loolu noonu tamit si internet bi. Te xale bu góor boobu nu kooku bu mu ko doon start, bu fekkoon ne am nañ very close number bu nga xam ne police yi mën nañ leen call, ñu locate leen ne number number dañ am fii nii problème, gars yi mën nañ ñu police yi suñ koolee rek dinañ xam ne place yi nangam la, fii nii place yi nangam, dinañ xam number bi fan la. Suñ ko taapee dinañ xam ne number bi, adresse bi fan la nekk. Su waxee adresse bi dina yomba. After suñ fa jógee, lenn balaa may ñëw si FBI, lenn si réew mi luy problème, we all put the law on our hands. That is not good. Soo gisee lii yëpp may wax.
Affaire yi xale bu jigéen boobu noonu ku ñu rey Busumbala. Xaw ma ñu ne xale bu góor bi moo ko rape, mu dem mu rey boppam. Waaye loolu noonu soo ko gisee is very make sense si man, parce que nit nga rape ko, nga génnee private part am bi. Number one, ana private part boobu noonu lu mu génnee si moom, ana loolu fu mu ko def? Loolu noonu dañ war a xam ne wala lu mu génnee si kooku fan la ko def, ana paaka bu nga xam ne boobu la ko génne, wala ana jaasi bu nga xam ne boobu la ko génne. Soo gisee ma ñëw si foofu noonu, I want the Gambia ñu make sure ne képp ku nga xam ne yaa ngi si biir Gambia nga am fingerprint. Fingerprint is very important, parce que soo defee dara, exemple xale bu jigéen boobu noonu ku ko rëy fuñ mënta.